Ay ca mbokk yi, bàyyi yow ngeen ax jàmm. Xibaar yi dañu ko fas yéene door rek homosexuel ya ñu jàppati rek fële ca Saint-Louis. Jàppaat nañ fa rek huit doomu aadama yu nga xamante ne si jàpp nañ ni ko ay borom ñaari tur lañu. Loolee nag mu nga xewee fële rek ca Saint-Louis. Nee nañ nag au total am na nag ñu nga xamante ne si am nañ li nga xamante ne si mooy jàngoro ji di sida, ñu nga xam ne ñu nga ko doon wëyaale. Enquêteurs yi nag ñoom ñoo ñëwee fouillé nañ ci bileeg réseau. Ndike yooyu yëf yi nag ab réseau la ci wàllum acte contre nature la ñu doon yëngoo. Juróom wala bokk duñu ni juróom, mais cinq ci ñoom li nga xamante ne si mooy seeni ay résultats daal dina jot a génn. Am na nag ñu nga xamante ne si am nañu lii di jàngoro ji di sida, cité guñu leen, waxaguñu leen, ndax nag coow la bari na loolu. Placé nañu leen nag sous mandat de dépôt. Nee na nag jamono ji ñu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si mooy mbir yi, ndax réseau la bu nga xamante ne si rek bu yaatu la, weesu na fa nga xamante ne si natt nañu ko fa. Ba tax na rek fi mu ne nii dañuy xaarandi la nga xamante ne si mooy la suite des événements. Lu ca amaat ca loolee rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokk yi, ba tey cay xibaar ca tribunal sax nag la ñu daal di mujjee ñaar ñi nga xamante ne si nag kii di ab prof des arts martiaux doon ko jàngal ak mineur bi nga xam ne mu ngi ko doon jàngal. Ñoom ñaar ca foofee la ñu mujjee. I Traoré la ñu koy wax, 34 ans la am, di 34 at. Moom moomee nag mooy maître en arts martiaux, moo taxaw ca kanamal chambre criminelle bu Dakar. Ñu koy toppee viol, pédophilie ak détournement de mineur ci élève am bi ñu naan M Ndiaye Diop, toll ci 16 at au moment des faits. Nee nañ nag ca xar Yàlla rek la yëf yi daal di xewee. La xewoon nag ñun ni daal ki nga xamante ne si mooy papay xale bu jigéen bi moo doon fouillé ci ay bagage yu xale bu jigéen bi ba gis fa ab téléphone boo xamante ne si moom jëndalu ko doomam. Ca la ko nag dóor, daal di koy laaj, xale bi bañ a wax, mu forcé ko ba xale bi wax ne nag kii di maître des arts martiaux moom moo ko jëndal lii di téléphone bi, ndax ñoom ñaar dañuy bëggante te dañuy gisante te it dañuy sekk ay rapport sexuel. Ca noonee nag ki nga xamante ne si mooy papa ji waaxu ba ca yoon, daal di déposer la nga xamante ne si ni nag mooy plainte. Ca téléphone ba nag fekk nañ fa ay message yu nga xamante ne si ay message d'amour la yu daal di leer, message d'amour yu explicite. Ca noonee nag mbokkente noti nañ nag ba ñu ko yóbbu en détention provisoire, ca la ñu ko nag daal di xaarandi mbir ya. Nee na nag relation amoureuse consentie, je ne l'ai jamais forcé, maanaam nag sikk nañu relation bu nga xamante ne si dañu doon bëggante ñoom ñaar. Moom mi am 34 at, xale bi am 16 at. Waaye nag forcé wu ko benn yoon, xale bi la neex la ñu doon sekk yëpp, xale bi la neex. Ca victime ba nag muy ki nga xamante ne si nag mooy xale bu jigéen, moom nag la mu wax ca témoignage am nag mooy que ni nag ne première fois bi nga xamante ne si ni nag sekk na ko ak moom, waa ji moo ko forcé woon, maanaam nag da ko forcé daal di yegg ci kawam, waaye ca des yëpp nag moom la neex mu daal di koy jox boppam, mu laaj ko mu jox ko. Loolee la daal di wax. Waaye nag ba ca njëkk di njëlbéen ga da ko daal di forcé, kon def nañ ko ca ñeenti yoon cay rapport yu nga xamante ne si ni nag dañu ko daal di forcé. Nee na nag concernant mon âge musuma ko wax, maanaam nag musu koo wax ni que moom mineur la. Kon waaja nag dafa daal di jàpp ni que ki nga xamante ne si ni nag mooy xale bi ab majeur la woon. Ba tax na nag doute ya nga xamante ne si daal lam nañ ca nag ci wàllum viol bi, procureur nag nee na délit daal de pédophilie ak détournement de mineur am na ci victime bi, mineur la woon. Kon nag mbir yi daal dina am. Ba tax na nag lu ci amaat ci loolee daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Père de la victime bi nag nee na 3 millions lay laaj ngir dàmpaay, waaye nag délibéré ba daañu ko xaarandi rek ni ki 24 mars bi la rek ñu daal di dëgg ma la nu wànnent mujjee ki gëtëm ca gileeg coow, daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey cay xibaar, mbokkente not yi, mbirim borom ñaari tur yi, coow wala animateur bu siiw boobee ñu ci tegoon loxo ak waykat ba ak ñeneen ñu ni mel, seeni résultat ñu daal di koy divulguer. Mu mel ni nag xam nañu nga xamante ne si d'accord ñu ci yëf ya. Yile test nga xamante ne si def nañ ko mu séronégatif wala mu séropositif, ñu daal di koy génne teg ko ci penc mi. Ñu ci baree bari mu mel ni ànduñu ci benn yoon. Ca entretien bu nga xamante ne si psychologue clinicien bu nga xamante ne ñu ngi koy wax Serigne Mor Mbaye, mu nga naan nag diagnostic bu alarmant bi nga xamante ne si def nañ ko ci climat social Sénégal bi nag, lu ko wundu mooy nag yile résultat ñuy daal di divulguer waruñu ko woon a def, maanaam na ci ñu nga xamante ne si seen yaay doom ñu ngay dem ñu leen di yuuxoo ca l'école ba, wala it ñu leen di xoolee bëtu ñoom it dañoo am jàngoro ji, seeni papa wàll nañu leen ko am déet, wala bokk ay ñu nga xamante ne si nag ay femmes divorcées la, ñu leen di xoolee du ni mel la, dootuñu leen wóolu benn yoon. Loolee la wax ne na kon yile résultat dañu ko waroon a nag daal di garder top secret, comme nañuy defee secret médical yeneen yi nga xamante ne si rek mooy yeneen résultat yeneen patient yi. Loolee nag mbokkente ne mu mel ni nag premier ministre ba di Ousmane Sonko ba mu Taxawee nag ca pencum ndawi réew ña, loolee la daal di tegaat ci kaw taabal ja. Ginnaaw nag ba mu daal di gën a durcir la nga xamante ne si mooy peine ya jëm ca borom ñaari tur ya, yokk na peine ya, amaana doublé na ko sax, mënees nañu daal di wax, ndax it peine maximale ba dina dem ba 10 at, gën kaa néew, gën kaa néew da nga tëdd 5 at bu fekkente ni nag mbirim borom ñaari tur yi leer na ni que yow mi ca nga daal di bokk. Mbokki internet it, lam ca wax mooy que ni nag résultat yi amuñu woon benn droit di ko génne, di ko wax, di tas ay famille, di yàq li nga xamante ne si mooy àddina ay doomi aadama. Am na nag ñu génn daal di répliquer ne nag bu fekkonte ni rek ay ñu nga xamante ne si dañu daal di am jàngoro ji la, daal di feebar, tëdd seenu kër di ko faju normal te wàlluñu ko kenn, loolee mën nañoo garder li nga xamante ne si mooy bi secret médical. Waaye nag bu ñu demee ba mbirim santé publique di ci daal di dugg, ñuy def transmission volontaire du VIH, kon nag yoon la ñu daal di leen di wégge ci penc mi, ku ci nekk daal di koy xam, kuñ ca fréquenté rek nga daal di xam ni yow mi fréquenté nañ leen. Ndax nag ci biir coow loolee ba tey, kenn ki nag ñi nga xam ne di ab tiktokeur bu ñu jàpp mu am VIH, moom nag nee na xamoon na ko. Ñu ni ko ndax ba nga ko xamee daan nga sekk ak ay nit? Mu ni waaw, daan naa sekk ak ay nit. Ñu ni ko ay góor rek la ñu woonam déet? Mu ni déet, daan naa sekk ak ay góor, waaye it daan naa sekk ak ay jigéen, te nag musuma protégé wu, te ñi ma dëkkal sax wala bokk ñi ma bokkal ndey ak baay sax xamuñu ni woon dama am li nga xamante ne si mooy jàngoro ji di sida. Kon nag révélé nañu ko ngir daal ñoom ñooñee ñu xam nag fan la ñuy daal di féete. Bu ko defee rek ñu daal di mën a dem def li nga xamante ne si mooy test bi ngir mën a mucc ci li nga xamante ne si mooy yileeg mbir. Lu amaat ci bi leeg coow rek daañu si ñëw ba mu gën a leer. Ba tey ci ay xibaar, mbokk internet yi, ab coow doxoon ci ab gendarme bu nga xamante ne si dafa civil woon ak benn borom moto Jakarta ci Ceeskaay bi na dëkk ñaari gaar la yëf ya xewee. Ba nag borom Jakarta man ba daal di jël jaasi ne tippet dagg la nga xamante ne si mooy index, muy baaraamu joxoñu kaayam ba nga xamante ne si nag moom mooy gendarme bi. Lu ko wundu nag ci wàllum transport bi la ñu daal di jote prix ba, ndax borom ki nga xamante ne si mooy gendarme bi moo yëg ci Jakarta bi, jóge ca marché central bu Thiès, doon ñëw ci marché Grand Thiès bi nekk Thiès ba tey. Ca noonu it mu yëkkate 300 daal di ko koy envoyé ci ab transfert d'argent. Ginnaaw bi ko waa ji joxee numéro am, kooku ne ko loolee daa tuuti, yokk ko ba 100. Coow la ne kuru, mu ne ko du ma ko yokk ndax it trajet bi yàgg naa ko def te loolee laa doon fay. Loolee moo daal di wundu mbokkente nuti seen xuloo. Waa ji nag ne ko da ngay wàcc fi nga xamante ne si ni nag mooy sama moto. Ba ñu yeggee dixième, mu ne ko nag du ma wàcc te delloo ma sama xaalis. Ca noonu la ñu commencé di xuloo, xeex ba songo ca kurpañ amante ca. Waa ji yëkkati la nga xamante ne si mooy toogukaay yu moto ba rek, génnee jaasi jamu fa dencoon, daal di dagg benn ca baaraam ba ginnaaw ba mu ko dóoree. Coow la nag jamono ji mujj na ca kanamal yoon. Waa ji teg nañu ko loxo, 2 ati kaso la ñu ko fas yéene daan. Lu amaat ca loolee rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag, mbokk internet, ci ay xibaar langu politique yi, Moustapha Diop ca coowal Tabaski Ngom la ba léegi mu ngay wëyandi di dem. Nee nañ nag daañu ko fas yéene entendre rek au fond aujourd'hui. Nee nañ nag bis bu ñu ko rek daal di entendre, moom Moustapha Diop di maire bu Louga mi nga xamante ne si nag boobu ba tey mu ngay daal di weddi la nga xamante ne si mooy accusation ya ñu koy toppee, mësul nangu benn yoon la nga xamante ne si mooy gileeg coow. Nee nañ nag bis bu ñu ko entendre ba pare dina am possibilité def demande de liberté provisoire. Daañu ko ko nangulam, daañu ko ko bañal, loolee leeragul. Waaye nag lu amaat daañu ci ñëw. Barthélémy Toye Dias mu ngay génn naan gouvernement da yambax, di clash jëmale ko ci Ousmane Sonko ak Diomaye, naan duo bi ñu jaayoon lañ ñu waxoon gisuñu ci dara. Sénégalais yi ñëpp am déception, ñëpp am mbetteel. Barthélémy Dias loolee rek la daal di wax. Waaye it état ba mu nga ponctionné la nga xamante ne si mooy kopparu enseignant ya nga xamante ne si ñu ngi doon grève boobee ba tey ci wàllum revendication ci seen i ay points yu nga xamante ne si rek jàpp nañ ni que ba tey état bi respecté wu ko, mu ngay tagga témbe ba tey. Ca noonu la ñu leen daal di daggee jàpp 50 ba 200 000 francs. Ña nga xamante ne si ñu ngay grève, ñu ngi leen di ponctionné. Mu mel ni nag ñoom ñooñee ñu ngay mex ba futtu, waaye it nee nañ duñu dellu ginnaaw benn yoon ci grève. Mu mel ni it Ousmane Sonko ci wàllum bras de fer la leen di woo, ne nag ñoom it duñu leen menacer ndax état mënul joxe lu nga xamante ne si amu ko. Loolee la wax ca pencum ndawi réew ña. Dialogue wala boog waxtaan, loolee la ñu war a def, waaye amaana ndax it dinañ ko defam duñu ko def. Lu ci amat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag, mbokk internet yi, ñu daal di gis ni que nag ñi nga xamante ne si ñooy influenceurs yu bare bare yu nekk ci réseaux sociaux yi, ñoom Ñooñu dem nañ defi seen ay test de VIH, daal di ñëw, daal di koy siiwal, rendre ko public ngir daal di seetal seen ko der amaana, wala bokk ngir daal di dalal xelu askan wi. Ndax it ginnaaw ba ñu gisee ña nga xamante ne si nag ñooy borom ñaari tur yooyu, nañu leen jege woon ak li nga xamante ne si mooy jàngoro ji ñu yoroon jege woon leen, maanaam na ñu nga xamante ne si seen xel teyoon na ca loolee wundu nag ñoom ñooñu ñu xëy dem defi ay test, mu mel ni genre challenge, ñu def seen ay test, dugal ko ci réseaux sociaux yi, di ko publier, di wane ni que nag ñoom ñooñu dañu daal di négatif. Leelu amaat ca coow la, daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbirim tàggat yaram, mbokk internet yi, Balla Gaye 2, ñu ni nag moom moomee dafa fas yéene jóge ci écurie Balla Gaye 1, wala bokk ca école de lutte Balla Gaye 1 ba nga xamante ne si nag fa la dooree woon, fa la ñu ko tàggatee, jàngal ko bëre, mu nekkoon fa rek ba jon yàlla tey, am fa titre bu ne, am fa trophée bu ne. Nee nañ nag mbirim tension daal, ay coow yu sew yu am seenu biir, ñu dem ba daal ñi nga xam ne ñoo nekk ci staff technique bi daal wóolootuñu leen. Loolee yëpp am ca ba tax na nag ñoom ñu jàpp ni que, wala bokk moom mu jàpp ni que nag génn foofee daal mooy li gën a. Nee nañ daal ak li nga xamante ne si rek mooy défaite yi ñu daal di tegle, wala bokk li nga xamante ne si mooy lii ñu daal di gis ci ginnaaw. Ba tax na nag daal nee nañu daal ginnaaw loolee mu amal, moom Balla Gaye dafa daal di fas yéene quitté loolee, daal di fas yéene nag samp na fondé li nga xamante ne si nag mooy propre académie de lutte bu nga xamante ne si moom moo koy moomal boppam. Loolee daal la ñu wax. Ne nañ nag virage stratégique boobee avant combat am ak Franc bi nga xamante ne si nag mu ngi koy yóotu, moom Balla Gaye 2, ci la rek daal di fas yéene amee nouvelle ère lay doon. Ndax it ca foofee nga xamante ne si mooy écurie Balla Gaye fa la ñu ko tàggatee, fa la daal di jëlee yi lekk trophée yu bare bari yu nga xamante ne si rek cité nañu ko ci. Ba tax na daal lu am ca loolee rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokk internet yi, ba tey say xibaar ci wàllum asphyxie carcérale ñu nga koy wax, maanaam daal surpopulation ba nga xamante ne si ñu nga ca prison ba ëpp na ba jéggi dayo. Surpopulation carcérale bi lee du lu bees, waaye nag mbokk internet yi, mu ngay gën di wéyandi di dem. Ndax it Agence nationale de statistique et de la démographique, ñoom ñooñu ñoo ni nag 37 lieux de détention yi nga xamante ne si ñu ngi fii ci Sénégal, ñu ngi accueillir 13 685 personnes, te it lañ ca waroon a jël mooy 9768 détenus. Mbokk internet yi, maanaam daal am na 4000 ay nangam ay doomi aadama yu nga xamante ne si nag ñoom ñu nga ca kaso ba, te fekk na nag ñoom, mbokk internet yi, kaso ba fekkoon na fees na dell, am na lu mu nombre bi mu jël ba weesu ko. Kon nag asphyxie mu ngay am foofu. Loolee nag, mbokk internet yi, ñu ni mën na jël promiscuité, mën na koo jur, mën na jur leneen ak leneen lu nga xamante ne si it kenn xamul fu mu ñu koy daal di waxee. Kon nag tabax yeneen mag ay maison d'arrêt et de correction daal dina jot ngir nag ñu daal di koy mën a dimbali ña nga xamante ne si ñooy ña nekk foofee ca prison ya, waaye it ngir ñu mën a dimbali ña nga xamante ne si rek ñooy seen ay famille, ndax it ñoom ñooñee nee nañu sonn nañ trop. Mbokk internet yi, tiktokers yooyu ñu jàppoon nag ci wàllum drogue, ku ci mel ni Fatimata Traoré, ñu gën koo xam ci turu Iman Traoré. Am na it ñu nga xamante ne si daal, mbokk internet yi, juróomi doomu aadama lañ, ñoom ñëpp nag 2004 2005 la ñu daal di juddu, ñuy ay xale yu tuut. Amaana nag dañu leen a daal di fekk ñu yor li nga xamante ne si wàllum drogue, ñu di ko tox ci cité Yves Niang. Ñoom ñëpp nag foofu la ñu dëkk ci cité Yves Niang. Kenn ki nag ñu naan ko Iman Traoré, 2005 la juddu ca Daara Jolof. Jiba Sow juddu 2004, moom it fa nga xamante ne si mooy ca Yëmbal. Pape Diouf juddu 2004 ca Yëmbal, conducteur cag-cag la. Ñoom ñëpp nag ca cité Yves Niang la ñu daal di dëkk. Boole nañ seen fournisseur ba kooke it teg nañu ko loxo fa nga xamante ne si rek mooy ca boori station bu Yëmbal. Mu nekkoon ci ab scooter doon bëgg sax nag daal di daw. Collaboré nañu ak enquêteurs yi, interpellé nañu leen, interpellé nañu keneen ki nga xamante ne si rek mooy cinquième individu bi. Ba tax na nag en flagrant délit la ñu leen jàpp, ñuy livrer drogue, ñii di ko tox, ñii di def naka sudul noonu. Ba tax na nag ñoom ñëpp daal jamono ji nag jàpp nañu leen, ñu ngay xaarandi fa nga xamante ne si rek mooy ca garde à vue ba, fan la wànnante di mujjee ki gëtëm ak it procureur lan la daal di fas yéene ci ñoom, lum ca décidé rek it daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, li moo fi ruusandi woon si ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ayca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen nekk, bàyyi nañ si jàmm. Mbokk internet yi, en fait tiktokeur yi, wala boog du ma ni tiktokeur yi, mais xale yi ñu jàpp sax laay wax. Kenn moo ciy tiktoker, 2005 la judd, 2005 ak léegi ça fait 21 ans. Keneen ki mu ngi juddu 2004, keneen ki 2004, keneen ki 2004, Keneen ki 2004. Waa mbokk internet, ci 2004, 2005, ñoom xale yooyee noonu yi, est-ce que war nañu fi nekk yàkkamti bay dugg ci musiba naaru lay, bay dugg ci tuuxi duna yooyu? En fait, dafa am benn vidéo bu ma gis, kenn ci ñoom, ci ñi ñu jàpp noonu ci 2005 et 2004 yi, kenn ci ñoom, je vais pas citer de nom, mais mu ngi yor koppar gu bari. Benn vidéo rek bu ma doon doon, mu yor koppar gu bari, naan: "Man lu ma yor maa ko moom, nee naa leen lu ngeen soxla laaj leen ma." Ma gis ay xale yu tuut ne ci commentaire naan: "Diw jox ma, diw may ma, diw lii, diw laa." Am au moins quelques personnes yu nga xamante ne si ils sont censés, wala boog elles sont censées, ñu naan: "Yow diw, yow mii foo jëlee lii? Yow barki démboo njaay nga ñëw fii, yow nit ñi xamaguñ la sax, nga naan da nga am xaalis ak loo yor yaa ko moom, ak fii la xar yi jaar, fii la bëy yi jaar, naan yow looy liggéey." Am ñu naan: "Bàyyi leen jàmbur, nit da ngay maandu si liggéey jàmbur." Non, c'est que, c'est-à-dire, gis nga, nëpp nëppal dafa war a jeex ci réew mi, te nëpp nëppal amaana li mu jur bari na, nëpp nëppal li mu indi ci réew mi bari na, mbokkente nit. Kon tey jii ni ngay gis xale bu tuut jóge dëkk ak dëkk ñëw Dakar ngir daan si dooleem, jékki-jékki yor alal ju dul jeex, jékki-jékki nga gis ay changement physique ci moom, kon war nga ko interpeller, ay mbokkam war nañu ko daal di interpeller. Récemment, yàggul dara, la ñu fi jàpp ñoo xamante ne si aussi ci réseaux sociaux yi la ñu leen xamee, ñu ay jigéen, ay lesbiennes, ñu doon def ay mariage nee nañ ci seen biir. Mbokkente ne ay xale yu tuuti lañu, ay xale yu tuuti, ñu jékki-jékki waat jàpp leen ñuy def mbirum drogue. Borom ñaari tur yi mu ngi toj réew mi. Kon mbokkente noti, xale yi lu ñu dese? Xale yi lan la ñu dese en fait? Lan mooy li nga xamante ne si moom la ñu war a def pour éviter xale yi daal di sombrer ci yi nga xamante ne si mooy vice yi? Man je pense que ni il faut se poser les bonnes questions. Lan la ñu war a def? Nan la ñu war a doxalee? Naka la ñu leen war a punir? Est-ce que xale yi tey ji ñu jël leen yóbbu leen ci kaso yi, loolu du tax ñu gën a ñëkk? Est-ce que tey jii nii xale yooyu noonu waruñu leen a war a yóbbu ci ay centre de correction wala dara, di leen désintoxiquer aussi, fexe ñu bàyyi li nga xamante ne si mooy drogue, bu fekkente ni ils sont addicts, maanaam bu fekkente ni dem nañ ba mënatuñu koo bàyyi mu jàll? Am na si benn borom ñaari tur bu ma dégg ni que dafa dem ca kii ba mu tudd sax, ca chambre ba fa ñu ko tëj, muy raasaatu beneen moroomu góoram, mu koy làmbaatuwaat. Maanaam en fait dem nañ ba tàmm ko, mënatuñ koo bàyyi, mënatuñ cee dellu ginnaaw. Kooku xëy dem boole ko, te fekk ci borom ñaari tur yi lañ ko jàppee. Xam nga, l'habitude est en seconde nature. Habitude dafa dem ba day nekk li nga xamante ne si mooy nature ci yow. Liñ naan tàmm laago la, loo xës ba tàmm jeex na. Moo tax man leen mbokkente noti, lan mooy solution bi? Est-ce que solution am na? Est-ce que mën nañoo prévenir lii bala moo yegg si fii? Naka la ñu koy defee? Bu fekkee ne am ngeen ci xalaat, bindal leen ma ko ci commentaire, parce que man en fait affaire yi daf may dépassé. Te man sensibiliser laa ci gisoon, waxtaan laa ci gisoon, te boobu ba tey ñu ngi waxtaan ak xale yi, xale yi di gën di ës. Boobu ba tey ñu ngi def, xale yi di gën di dellu ginnaaw. Boobu ba tey ñu ngi wax, xale yi di gën di mën a sombre. Xale yi, mbokki internet yi, ñëpp a yor ñaari téléphone. Koo ci tere téléphone naan diw amul téléphone, bul ni diw amul téléphone, neel sama doom amul téléphone bu ma yëg. Waaye ca saagam amaana boo ko ibbee da nga fa fekk téléphone. Sama jarbaat xanaa troisième lay def, yaayam moom ma doon expliqué, mu ni ma dama fekk téléphone ci biir saagam. Dama tëdd ci néeg bi rek dégg luy sone ci biir saag bi naan kuru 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 kuru, comprendrewul. Moom mu jug daal di ibbi téléphone bi, génnee ko, ne ko: "Yow am nga téléphone, kon téléphone bi ku ko moom?" Mu xuli ba di ne ko: "En fait sama benn xarit moo ma ko dénk." Mu ne ko: "Sa xarit moo la ko dénk?" Mu ne ko, mu nee na mu jël téléphone bi fay, ne ko: "Kon na ko sa xarit bi jël si ak yaayam." Mu ne ko: "Diw yaayam yëgul ni am na téléphone de." Est-ce que yéen a ngi imaginer li ma leen? Mu ni ko: "Diw yaayam yëgul ni am na téléphone." En fait moom daf koy dencal téléphone bi, suñu jàngee mu jox ko ko, mu def ca laka sax, mu toj dëkk bi ci téléphone boobee. Après mu fay téléphone bi, daal di ko koy jox, mu daal di ñëw indi ci kër gi, daal di denc. Parce que bu ko yóbboo seen kër mën nañu koo gis, bu ko yóbboo seen kër mën nañu koo dégg. Ñaata yoon nga fi nangu téléphone xale, ñu jëndalaat ko téléphone, daal di ko koy jox? Mbokkente nu ci xale yi, en fait lu ñu bëggul def lañ dul def, mais li ñu bëgg a def yow mënoo leen ko teree def, yow min def biy dund. Moo tax ma ni leen nañu gën a dolli vigilance, nañu gën a dolli vigilance.
Cloner lu WhatsApp xale yi te duñ la yëg. Boobaa dina la prévenir ci lu baree bari, ci détails yu baree bari yu nga xamante ni si xale yi ñu ngi koy def te yow mii nii amaana yow xamoo ko. Amaana tey jii nii kon mbirum drogue duñu ci dugg, parce que duñu dugg yow ci loo xamul. Amaana tey jii yow mi di nga leen mën a wàññi bala moo weesu. Amaana tey jii nii yow mi di nga leen mën a éviter mbirim borom ñaari tur yi, parce que yii nii yëpp ay tàmm la, ay vice la, te bu ñu ko commencé wul amaana mën nañ ko bañ a def. Yàlla nañ Yàlla suturaal te teg loxo njaboot gi nga xamante ne si moom lañ fi bàyyi. Mbokki noté, njaboot gi ñu fi am, Yàlla na ko Yàlla teg loxo ba duñu dugg ci yenn vice yi, duñu dugg ci yenn musiba yi di ñu indil li nga xamante ne si mooy ay jafe-jafe àdduna, parce que nag vraiment c'est pas facile. Yow waajur bi nga gis sa doom mu dëng, ñàkk a jub, di def jëf joo xamante ne si kenn mënu la expliquer lan la. Yow foo ko déggee da ngay rus, loo xamante ne buñ ne doomu diw ja rek sa àdduna bi daal di tukki. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ziar naa leen yéen ñëpp bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu sàmm suñu njaboot gi. Ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba ëllëg incha Allahu rabbi.